Asalaamaaleykum su mbokk jullit yi. Ma dellu si ci sama, defe naa, ñeenteeli film, di leen wax ni donc nan la ñuy mën a yee dëkk bu mel ni dëkku Sénégal bii, bu nga xam ne nit ñi dañuy nelaw nelaw yu tar, amul kenn, toute obédience confondue, seen souci yépp alal la. Waaye alal lay daaneel fii mu nekk Europe de, mooy daaneel l'Occident. Ñu ngi koy wax ne dañu topp alal ba juuru. Kon ñun sunu yoon nekkul ci wuti alal. Am na benn femme bu bindoon benn livre, nit ñi di ko reetaan sax: Et si l'Afrique refusait le développement? André Malraux daan wax ni le 21e siècle sera spirituel ou ne sera pas. Kon bu fekkee ni dañu dem ba ay nit tramé ci àddina ni àddina bi dafa bari nit, dañ leen di faagaagal pour mën a toog, nu ne la xelum ku ñàkk xamul dara la, parce que Yàlla daf la ne teggiwul bëtam bii ci mbindeefam yi. Ba pare wëlbatiku ni ba ma koy bind nag, afasibtum annamaa xalaqnaakum abasan, ba ma koy bind it binduma ko woon pour fo rek. Kon dañuy jéem a ñëw ci lan la nit ki war a mën a def ba Yàlla retirer armeem yi nga xam ni kenn mënu ko contrôler, mu remettre ko à la disposition nit ki nga xam ni dafa nangu, parce que yépp ci problème mu nangu la rek. Te puis nangu wunu dara, sànni nañ Yàlla bu yàgg ca ginnaaw. Or situation bii nu toll, même sénégalais bi, waxuma la àddina yëpp, sénégalais bi sax xam na ne xamatul dara. Boo déggee, boo xoolee ci WhatsApp yi nuy wax, ku nekk nga joxe recette. Sama maam nee na woon lii, aaya sàngam lii la, boo jëlee reen sàngam, xobi sàngam, yooyu yëpp réglé wul problème mu àddina, problème mu armée Yàlla. Ma leen di raconter benn histoire boo xam ni ñi koy dund a ngi dund, ñi ko doon, ñi ko dundoon a ngi dund. Mooy bépp njéréer yi ñëwee ci taawu Abdou Diouf, mu am ci au niveau de la présidence ku ñime woon kurus, koo xam ne Yàlla daf ko wax 6 mois avant ni ko njéréer yi dañuy ñëw. Mu wax ko, bi njéréer yi ñëwee, okla laab ak ñépp jóg ñëw, accident yi am. Nu ñëw waxaat ko président ni ko wa pourtant waxoon nan la ni kooku mu ngi ci présidence lii lii. Nu woo ko, mun ko ah, waxoon naa la ko. Mu ni lan moo ciy pexe? Fekk Yàlla la veille ci guddi gi dafa envoyé ay njéréer, njéréer yi wax ko solution bi. Mu ne Abdou Diouf, la solution mooy nga retirer tout combat boo xam matériel bi nga xam mënoon a def, car yi nu jëloon ak avion yeeg yépp nañ ko retirer. Biñ ko retirer, njéréer yi ñëw ni ko jëlal benn njéréer ci mbi biir nga tari ci aaya sàngam nga bàyyi ko mu dem. Ba mu defee loolu, njéréer yi topp ko. Kooku yàggul, Abdou Diouf a ngi dund, ka defoon loolu ngi dund. Kon fii itam dafa am loo xam ne buñ ko defee Yàlla musal nu. Mooy nekk sama cinquième film boo xam ne damay wax ak yéen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.